Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Yéen a ngi ci Baol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi. Kàddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Mbokk yi nag, tey damaa bëgg a yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Alioune Tine, bokk ci société civile bi, ndax fan yi liir naa ko mu wax ne lu munta ñàkk la président Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko daje ak ki nga xam ne tey moom mooy ancien président bu Sénégal di Macky Sall ngir ñu waxtaan avant li nga xam ne mooy dialogue bi. Société civile bu Sénégal nag dafa bëri loo xam ne man du ma ci faral di ànd ak ñoom, ndax tey am na si sax ñoo xam ne jóg nañ di défendre ku ci mel ne Abdou Nguer ak yenn activistes yi nga xam ne dañu leen di teg loxo. Gémmiñ nag bu waxul dëgg wax safaan. Tey bu dee da nga nekk ci société civile bi, ngay suivre ci plateau yi ay activistes ñoo xam ne ay chroniqueur jóg di wër ay plateau di xas as ay gor, di leen di tuumaal, di leen di saaga, ngeen toog artuwu leen, femmu leen ko, ñaawluwu leen ko. Ñooñu nag buñ leen arrêté, yéen ngeen jóg ne nañu ko libéré. Loolu kenn xamul lu muy niru. Te ñi ngeen di wax nañu leen libéré, liñ wax ba yoon teg leen loxo, wax jooju ñu doon wax, yéen ku leen ko waxoon tey du leen neex, ndax da ngeen di gis ay kàddu yoo xam ne ku mel ni Abdou Nguer ak ñeneen ñi dañ koy yëkkati teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Te kàddu yooyu dina nekk kàddu yu ñaaw yoo xam ne yéen ñi nga xam ne yéen naan nañ libéré diw, kàddu yooyu ku leen ko waxoon tey wala wax ko seen mbokk, kàddu yooyu du leen neex. Kon ma jàpp ne ñenn ci société civile bi, liy dëgg mooy bu ngeen gisee ay activistes, ay chroniqueur di wax wala di bind loo xam ne jaaduwut, da ngeen a war a génn publiquement ngeen naqarlu ko, recadrer ko. Mais ñu bëri ci yéen du ngeen ko def. Da ngeen di seetaan ba kooku di def ay njombe suba ngoon guddeeg bëccëg, ba li ko ci fekk fekk ko si, ngeen jóg ne nañu ko libéré. Beneen bi mooy gis naa Alioune Tine wax pro Sonko yi ka ñu respecté organisation des droits humains, ndax ba muy metti ñoo doon défendre leader yi. Dama jàpp ne fii amul kenn koo xam ne bi Ousmane Sonko nekk ci jafe-jafe da nga jóg ne damay défendre Ousmane Sonko personnellement. Da ngay défendre koo xam ne maanaam ab sénégalais la, yow ngay défendre injustice, mais di Ousmane Sonko injustice nga doon défendre, wala ngay défendre koo xam ne tey jàpp nañ ne yor na benn projet boo xam ne bu baax la ci réew mi, ay nit bëgg koo faagaagal, nga ne naa jóg défendre projet boobu, ndax projet boobu bu demoon ba antu tey man dinaa si gis sama bopp, nga ne naa jóg défendre projet boobu. Mais du nit la ñuy défendre. Te beneen bi, ñi nga xam ne tey ñoo ànd ak Ousmane Sonko ak ñi ànd ak Ousmane Sonko, ñëpp nekk ci réseaux sociaux yi, ku ne dafay am sa xalaat di wax sa xalaat ci xalaatu nit ki, ndax Alioune Tine day bind lu bari ci réseaux sociaux yi. Li muy bind nag ay nit am nañu ci xalaat. Te natt ñi nga xam ne ñooy pro Sonko yi ci internet bi aussi, léeg-léeg pour nga am baromètre bi dafay jafe, dafay jafe lool ak réseaux sociaux yi ni nga xam ne moom la bindoo. Am na tamit ñoo xam ne dañuy critiquer organisation des droits humains. Ma jàpp ne ñi koy def tamit am nañu ci droit, ndax société civile bi ay nit lañu. Bu ñu waxee loo xam ne ñenn ñi jàpp nañ ne du noonu, ñoom tamit am nañu sañ-sañ wax ci seen xalaat. Beneen bi mooy man gisuma ban crise moo am bañ naan Macky Sall na dem waxtaan, day fa war a rencontrer président Bassirou Diomaye Faye wala premier ministre Ousmane Sonko. Dialogue bi président Bassirou Diomaye Faye fi la fekk date bi ñuy dialogué, ñu woote ne nañu toog ñu waxtaan. Dialogue mu nekk loo xam ne lu am solo la, kenn ku nekk war a ñëw participer si. Tey président Macky Sall moo nekkoon njiitu réewum Sénégal, pare na dem na, pare na dem na. Ñii la Yàlla dénk réew mi, Sénégal am ak dal. Lu jëm ci wàllum topp gi nag, loolu du ab problème, Du crise, du jafe-jafe yu am diggante ñi fi nekk ak ñi fi nekkoon. Dafa am loo xam ne yoon moo ko santaane, yoonu réew mi, li ñuy wax reddition des comptes, ak loo xam ne demande sociale la. Ndax léeg-léeg dafa am ñoo xam ne dañuy créer problème foo xam ne amul benn problème. Ay nit ñu dénk leen réew mi, ñu ñëw def rapport ci finance publique bi, Cour des comptes wane njombee girawaal yi muy wane, ñu jël mbir mi dénk ko justice réew mi, justice di def liggéeyam, amul ay woote waxtaan wala nangam nangam. Énergie bii nga xam ne ñenn ci société civile bi am nañu ko, naan nañ ñiy dajeek nañ ñuy waxtaan ak nangam nangam, waroon nañoo gën a am énergie di ñaawlu ñi nga xam ne ñoo luubal alalu réew mi, di ko ñaawlu suba ngoon, guddeeg bëccëg. Mais da ngay gis ñoo xam ne seen énergie bi yëpp nañ libéré Abdou Nguer ak na Ousmane Sonko toog ak Macky Sall ak pro Pastef yeeg nañu respecté nangam, nañu respecté nangam. Réew mi jàpp naa ne am na, bu dee am na ku bëgg a wax, am nga loo mën a wax ci réew mi, ndax rapport yaa ngi nii wane na ay ñaawteef yu jéggi dayoo ci li nga xam ne moom la ñu yore loon alalu réew mi. Jàpp naa ne bu ñuy wax ci loolu la ñu war a wax.